Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay ci dee xadiisu bés bi dellu si na di leen ko defal si. Xadiisu bés bi ay xadiis la yoo xam ne diir weeru koor bi incha allah bés bi jot ngeen am ci benn ci waxtu wii. Bu ñu ko notee lépp mbaa ñu bokk enregistré lépp def ko ci barab, daf ñuy amal solo lool, ndax ay orientation la yoo xam ne akum njàngale mu jóge ca ki dàq jàngale ci nit ñi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu hadiisu tey mooy hadiisu 14, hadiisu 14, hadiisu 13 bi te mooy bi weesu démb, moo doon jàngale ci tawassul ci say jëf yu baax. Hadiisu tey bi ñu ngi ko jële ci Abu Hurayrata radiallahu anhu qaala: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marra. Rawahu al-Bukhari. Hadis bi daa wax ne Abu Hurayrata moo ne dégg na yonente ba doon giñ, wallahi giñ naa ci Yàlla, wallahi giñ naa ci Yàlla, ci koo xam ne ñi nga nekkal loo wax ñu gëm ko. Babacar Sadiq tuddoon as-Siddiq, lu yonent wax ñu gëm ko. Léegi nag muy giñ, mu ne wallahi giñ naa ci Yàlla. Loolu mooy dafa bëgg képp ku wax ji fekk nga toog nga jóg taxaw, ku mu fekk nga tëdd nga jóg toog déglu ko. Mu looy giñ? Mu ne inni man mii, inni man mii nga xam ne Yàlla nee na jéggal na ma samay bakkaar lu jiitu moo may def yonent, jéggal na ma samay bakkaar la fa tàmbalee ba ilal abadil abidin, nga xam ne mbaa Yàlla na ko. Moo tax mu ne inni wallahi, daal ni inni, inni jooju leen lay jariñ. Waaw, wallahi inni la astaghfirullaha, danaa jéggulu Yàlla, mu defaat ca ak la, wallahi inni la astaghfirullaha, danaa jéggulu Yàlla, wa atubu ilayhi, di ko tuubal. Waaw, danaa jéggulu Yàlla di ko tuubal ci bés bu nekk lu aksar min 70 marra, lu ëpp 70 yoon. Yonent bi nee na wan 24 heures yu nekk soo compté ay astaghfirullah am dana ëpp 70. 24 heures yu nekk li tàmbalee waxtu wi ba ëllëg ci waxtu wi mooy 24 heures, mooy al yawm. Li tàmbalee tey ci waxtu wi ba ëllëg ci waxtu wi, loolu mooy al yawm. Nee na 24 heures yi dana ci di jéggulu Yàlla di ko tuubal lu ëpp 70 yoon, lu ëpp 70 fois. Waaw, dana jéggulu Yàlla di ko tuubal lu ëpp 70 fois, lu ëpp 70 yoon. Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi akthar min 70 marra. Danaa jéggulu Yàlla di ko tuubal lu ëpp 70 yoon ci 24 heures yu nekk. Lu am solo la mbokk yi, sunu hadiisu tey baa nga noonu, am solo lool, di jàngale Jégglu sa borom di jàngale tuubal ko 70 yoon. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci Ali Imran TV, def ko ci yeneen site yeeg organe de presse yeeg yu ni demee. Jaajëfal Pape Laye ci wàllu xarala bi ak caméra bi. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.